Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaanu fajar yi, te ñëwoon na ak yow ba ci julli. Xam naa ñi war a ànd nag ci julleeg fooraay ba, julleeg màggaay ga, julleeg ngëneel yu rëy yi nga xam ne tamit làmboo na ko. Déggee nga ci ne mbooleem farata yi Yàlla farataal ci yonantu bi mu indil ko xeet wi, benn bu ci nekk rek mi ngi xewee ci kaw suuf. Moo xam tudd baatu seede bi laak joxe asakaak xor weeru koor ak aj Màkka. Waaye julli moom, ba ko Yàlla namee farataal, ma ngi ko farataalee ca kawi kaw. Dem na ba nga xam ne foofa kaw féeteewut ko kaw, mu farataalee moom foofa. Muy tekki ne moom kawe gim gën a kawe yeneen ponk yi ak màgg gi nga xam ne gën nañ la koo màgg. Gis nga ko, tudd baatu seede bi ci kaw suuf la xewee bu ko Yàllay farataal ci yonantu bi. Joxe asaka ci kaw suuf la xewee. Añ Màkka ak xoor weeru koor yépp ci kaw suuf la xewee. Waaye julli moom ca kawe asamaan la xewee. Ñaareel bi, farata joo waxati wala ponk, ba ko Yàlla di farataal, Jibril la ñëw andil ko yonantu bi, mu jotali ko xeet wi. Waaye julli moom, ba ko Yàlla dina ma farataal, foofa ñu koy farataalee, Jibril maqaamaam heggut fa. Tudd baatu seede bi, Jibril la ñëw wax yonantu bi ne ko sa borom nee na fa'lam annahu laa ilaha illallaahu. Sa borom nee na na nga xam te nga xamal sa xeet wi nañu tudd baatab laa ilaha illallaahu. Waaye gis nga ko tamit, xoor weeru koor, ba ko Yàlla na mee farataal, Jibril la ñëw wax yonantu bi ne ko sa borom nee na kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Dem bam na mee farataal joxe asaka, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakkihim biha. Dem bam na mee farataal aj Màkka, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Dem. Waaye bim na mee farataal julli, Yàlla ji Yàlla yonantu bi dara doxu fa, kenn digalewut leen mu yëkkati la mu yëkkati di julli jox ko ko. Kon loolu day tekki kawe gu julli gën a kawe. Waaye tamit moom julli, kawe gim gën a kawe tax xeex na ak mbooleem ponki lislaam yi, gañe leen. Tudd baatu seede bi rek la mënta gañe. Waaye julli xeex na ak asaka daan ko, julli xeex na ak xoor weeru koor daan ko, julli sax xeex na ak aji Màkka daan ko. Xeex na ak xoor weeru koor daan ko. Boo xooroon ba digg bëccëg nga bëgg a jug taxaw julli, mënoo ko ngir xiif wala mar, sariya may na la nga dog sa koor googa, lekk ba mën a taxaw wala nga naan ba mën a taxaw. Su ko defee continuer la des ci fan ba, bu koor gi paasee nga fay ko ngir mën a taxawal tusubaar jile wala tàkkusaan jile. Muy tekki ne kon koor guñ commencé woon ca xaruk fajar, dema dem ba war a julli tusubaar wala tàkkusaan, mënuñ koo taxawal ngir xiif wala ngir mar. Julli tax na ñu yàq ko. Su Ko defee ba mën a taxaw def ko, boromam continuer, bu koor ga paasee mu fay fan ba. Kon nga xam ne kon julli daan na xoor weeru koor, ndax yàq nañ koor ngir moom. Ñaareel bi, julli daan na joxe asaka. Soo fi dencoon lu mat nisaab ci xaalis wala ci wurus, nga xam ne boo ko doon xayma ci xaalis 200 dërëmi yoon lay tolloog, buy ci dinaar 20 dinaar lay tolloog. Boo koy gam-gamlee ci suñu jamono jii daal, 20 dinaar ak 200 dërëmi yoon mooy tolloog 85 grammes. 85 grammes boo ko weccee ko actuellement ci wurus wi nekk ci digg bi, 1 million 200 la lay jox yu manqué tuuti, ay 5000 francs yooyu lay manqué. Lu toll noona boo ko dencoon ren ba déwén, war nga caa war a génnee asaka 200 yu ne juróomi dërëm, 500 000 bu ne 12 500, 1 million bu ne 25 000. Soo ko dencoon nag bañ ne suba nga war a génnee asaka, nisaab bi rekk moo fi ne. Tusubaar jot, amoo ndox moo jàppee, wala nga yore janaba, amoo ndox moo sangoo, xaalis bii ñu war a génne suba ci asaka dong moo fi nekk. Sharia day wax ne jël ci nga jënd ci ndox jàpp wala nga jënd ci ndox sangu. Loo ca mën a jël nag manqué na. Kon nag dootoo génneeti asaka ji suba, waaye kay déwén la jëmati, utal lu ko complété ti mu jëmati déwén. Kon asaka ji ñi dencoon ba war koo génnee suba, njàppal gexe lii lu tay lii wala njàppal timis lii wala tusubaar jeeg tàkkusaan ji jax na, maanaam ñi jënd ko ca nisaab ba manqué, asaka ja yàqooti jëmati déwén, waaye doxatut renati, ndax matut lu mat lu manqué nisaab kenn du ca génnee dara. Kon complété ko rek mu jëmaat déwén. Loolu kon day tekki ne julli daal daan na asaka, waaye julli daan na aj Màkka. Fuqahaawu maliki yu na yëpp, li ko tere ci imaamu Malik, Ibnu Qasum ak Soxnuun ak maanaam Ibnul Arabi yi ñu mel ni ñoom, d'accord nañ ne képp ku bëgg a haji Màkka war a faat waxtu julli ca yoon wa, xaj Màkka moom wàcc na la, ndax jullee gën a foor xaj Màkka. Loolu la imaamu Malik gëm ak ngiram mi. Demal ci Mudawwanatul Kubra da nga ko ca fekk, demal ca Muwatta da nga ko ca fekk. Su ko defee nag kon demal ca Rahuni da nga ko ca fekk, demal ci Mawaahibul Jalil da nga ko ca fekk, demal ca Dusuqiyu da nga ko ca fekk. Kon daal duggee ko fii dem di haji Màkka te julli waxtu julli faatut la yombut, ndax lu mu néew néew avion bi da nga ci def 7 waxtu jëm 8. Loola foo ko def ñaareel waxtu wa fekk la fa. Te imaamu Malik d'accord julli ci avion, la ñuy julli day mën a taqaw ci suuf wala mu kolewu ca wala mu am lu ko taqaleeg suuf, waaye su amul dara lu ko taqaleeg suuf rek, Malik nee na duñ ca julli. Loolu la imaamu Malik gëm. Doonte ngiru Saafi yoog Abu Hanifa daganal nañ julli ci avion, ba boo demee ci Air Saoudia bi sax dafa am jàkka ca biir, man mi julli naa ca. Su ko defee kon nag loola mooy seen gis-gis. Kon nga xam ne kon daal koo war a faat waxtu julli ci yoonu aj yi, julli ga tax na aj ga wàcc la. Kon kay julli daan na aj Màkka. Waxatuma daan gi sax, waaye far na labal leen ñoom ñëpp. Soo jullee rek xoor nga, soo jullee rek tudd nga baatu seede bi, soo jullee rek joxe nga asaka, waaye xaj nga Màkka. Ba ngay julli tudd nga baatu seede bi, ba ngay liqaam tudd nga ko ci ashhadu an laa ilaha illallah, ba ngay taaya tudd nga ko ci ashhadu an laa ilaha illallah. Mbooleem sa takbiraat yi nga def ci biir julli gi yépp tamit tudd nga ko ca allahu akbar. Boo ko farañ fàncee rek laa ilaha illallah la lay jox. Kon baatu seede bi répété wu na ay yoon yu bëree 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 bëri ci biir julli, muy tekki màggaay ak julli. Naka noonu tamit ba ngay julli xoor nga. Xoor du dara lu dul bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee. Fi fajar xaree ba jant so, yow nag ba fajar xaree ba jant so lekkoo naanoo, boo lekkee mbala nga naan koor ga yàqu. Fi nga kàbbaaree mooy xaru fajar ci yow, fi nga sëlmalee mooy jant ba so ci yow. Moo tax diggante booba boo fa lekkee wala nga naan fa wala nga jotee fa, julli ga yàqu na. Kon xoor nga rekk lay tekki.
Su ko defee kon, ndax koor luxatan li mu doon tekki mooy al imsaak, loolu doon tekki, waaye shar'an nag mooy ngëbu ci ñaari bànneexu biir yi, moo xam lu jëm ci biir la wala mu jëm ci awra yëpp nga ngëbu ci. Waaye luxatan rek moo doon ngëbu, donte bàyyi wax sax ci luxa moom koor la. Moo tax Maryama doon wax ni inni nazartu li rahmani sawman, ay maanaam imsaakan anil kalaami. Sama kuddu daal jaam ràccut wax, te wax bu bëree ñaar a ko seq, kon man waxuma waxluwuma. Naka noonu tamit julli mu gën a labal aj Màkka ba gis nga ko. Alxaju li muy tekki luxatan mooy alqasdu, shar'an nag alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaayi faridatil xajji. Moo tax tamit ba nga demee bay xaj yi, jubluwaay yëpp bàyyi nga ko, dem jublu kaabatal musharrafa ngir joxe ponk bu gën a boo xam ne jullee ko gën a foor. Moo tax sax loo ca def rek yaa ngi firndeelee julli. Ba nga ñëwee, loo njëkk a def? Tawaaful quddoom gannaaw xarmal. Xarmal googu yaa ngi cay duggee julli ñaari rakkaa moo koy gunge, wala nga julli xarmal gannaaw farata. Wal fardu mujjisin la Xalil wax. Kon gannaaw farata man nga caa xarmalee, bu fa farata teewut nag jullil ñaari rakkaa, sa xarmal door a mën a fasu. Kon loolu ma nga xamee ci gannaaw ak julli. Ba nga ñëwee ba xarmal dugg kaaba gaag labbayka allahumma labbayka, loo njëkk a def? Wër kaaba ga juróom-ñaari yoon ya, muy tawaaful qudóom. Ñu ne la sartaay wër mooy sartaay julli. Na nga laab ci xadas, na nga laab ci xabas, na nga suturaal sa awra. Foofa nag jublu xibla amu fa, ndax féppam xibla la. Loolu rekk lañ wuutee. Waaye tamit ba nga defee tawaaful qudóom ba pare, la ngay sëlmalee tawaaf ba mooy julli ñaari rakkaa, fatiha qul yaa al kaafiruuna, fatiha ak lixlaas. Waaye feek jullee goo ñaari rakkaa ya rek, sëlmala goo ca tawaaf ba. Demeet nga dem defi Safa ak Marwa, dem nga Mina nag Arafa, ñëw nga def tawaaful ifaada. Ba nga ca bàyyeekoo, yaa ngi tëjee tawaaful ifaada ga julleeti ñaari rakkaa. Kon maanaam julli mooy gunge xaj ci place yu bari, li ko may mu manki bay laaj tuur deret, wala mu manki bay laaj ñàkk ak fasu. Kon daal julli mujj na labal aj Màkka. Xemul ca sax, waaye julli dafa labal mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi yu ñuy jaamoo Yàlla di ko jegee rek, julli labal na ko. Bi nga jullee, labal nga jàng alquran. Sa 10 rakkaa ya ak juróom-ñaar ya, jàng nga ca 10 saar ak juróom-ñaar, jàng nga ca 10 faatiha ak juróom-ñaar. Saar ya moom boo ko jëlee ca rakkaa ya ci yeneen rakkaa yi yu njëkk ya, dana nekk lu limoo limoo limu. Kon jàng alquran lu bëree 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 bëri ci sa biir julli gile. Naka noonu tamit kon jàng alquran bi nga julli labal nga kabaar màggal Yàlla. Allahu akbar kenn xamut ni mu toll ca biir julli ga. Ba ngay takbiratul ihram moom nga waxoon, bi ngay rukkoo yi moom nga waxoon, bi ngay sujjooti moom nga waxoon. Waaye tamit yaa ngi firndeelee julli gi tamit sant Yàlla gu mat sëkk, wane ne mboolem lu la Yàlla defal gërëm nga ko, yaa ngi ko ci sant ci rabbana wala kalhamdu ak sami Allahu liman hamida. Kon julli labal na sant Yàlla, labal na sàbbaal yi gën a màgg ci sàbbaal yi ñuy sàbbaalal Yàlla ci ba nga rukkooyee subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, di sàbbaalu malaaka yi, di sàbbaal goo xam ne yonentu baa ngi wax ne ñaari baat la yoo xam ne xoyof na lool ci làmmeñ, waaye Yàlla sopp na ko lool te dana diis ëllëg ca baskil ba. Kalimataani xafifataani ala lisaani, thaqilataani fil misaani, habibataani ila rahmaani, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi azim. Sàbbaal yu mel noona yaa ngi koy wax ca ba nga rukkooxee. Ba nga demee ba sujjóot tamit yaa ngi sàbbaal Yàlla ci subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Soo ko gaawalee juróom benn yoon moo ca gën a tuuti, soo ko yéexalee ñetti yoon moo ca gën a tuuti. Li ko moy bu ko manqué rek jullee cobu ganaar la, day yàqu. Loolu la Cheikh na Tijaani wax na ko ci.
Ci Jawaahirul Maani, Maam Alaaji Maalik indi na ko ci Faakihatu Tulaab. Moo tax mu ne léeg-léeg nit ki dana julli ba màgget, fekk xamul génn julli gu baax. Kon yow bi nga jullee, kàbbaar nga màggal Yàlla, bi nga jullee sàbbalal nga Yàlla, bi ngay julli jàng nga Alquran, waaye tamit ba ngay julli feeñal nga ak toroxlu ci sa jëb yi nga gën a fonk, ne nga ko ràpp ci suuf ci wasjud waqtarib. Waaye bi ngay jullee jokk nga sa dëkkandoor yi ci nuyu leen, ndax moom la Yonent bi ne woon: bullu arhamakum walaw bi salaam. Moo tax tamit jokk nga say bokk, jokk say dëkkandoor ci sëlmalee julli gi, junj ko ilimaan bii nga junj sëlmal ko, junj ko ki la féetee ndeyjoor ak ña fa nekk, bii nga junj ko ña la féetee càmmooñ yépp dugg ca biir. Kon suuraale nga dëkkandoor bi ci julli gi. Ba nga jullee joxe nga asaka, ndax asaka ji gën a foor, asaka mooy jàmm. Ñaanal nga mbooleem jaami Yàlla yi jàmm. Te xalal li muy neex neex, bala koo borom xalaloo day fekk mu am jàmm. Ku amul jàmm du tal xalal, du tal njaboot, du tal diine. Yow nag nga ne man sama asaka ji xëppale naa ko juróom-ñetti nit ci innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Sama asaka ji danaa ko joxe mu lu gën xalal. Sama asaka ji danaa ko jox ñu xoomal ña ñu ñàkk ñi. Danaa ko jox néew yéeg ñu juddoogut sax danaa leen ko jox. Ci ba ngay taaya ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Kon génnee nga asaka ci sa biir julli gi, comme ni nga xooree ci sa biir julli gi, comme ni nga xajee Màkk ci sa biir julli gi, ni nga jàngee Alquran ak kabaar màggal Yàlla ak sàbbal ko ci sa biir julli gi, ak ni nga ràccee jàmm jëmee ko ci say dëkkandoor ak say mbokk ci sa biir julli gi. Kon daal julli mooy lépp. Moo tax buñ ko ñàkkoon ñàkk lu rëy, bu labalu toon joxe asaka ñu bari perte. Xeetu yonent bi boo ko calculé woon, 70% yi dañuy laaj asaka, mënuñ koo joxe. Kon ñooñu buñ julliwut perte moom lañ dese, ñu dugalaal leen ko ci biir julli ga. Xeetu yonent bi 40% mënuñoo xoor ba koor gi jeex. Ñii dañuy teel a 10 fan ñi am ngànta, ñii 2 fan, ñii 5 fan, ñii far nañu am ngànta gu sax dàkk, dañoo màgget ba mënatuñoo xoorati. Ak demeet ñii dañoo wéradi ba mënatuñoo xoorati. Ñooña kon bu julli dugalutoon xoor weeru koor, ñoom kon ñi perte yi wuréy faat leen, Yàlla far dugalal leen ko ci biir julli gi. Naka noonu tamit xeet wi li ci ëpp daanaka 10% rek ñoo mën a xaji Màkka, ña ca des ñëpp dañ leen wax ne Kaaba ga mel. Kon ñooña bu julli dugalutoon xaj Màkka ñi perte, ñi far dugalal leen ko ca bañ jullee rek defaale nañ ko. Moo tax kon tamit loola daal mënuñoo fay Yàlla, mënuñoo fay Sayyiduna Muhammad. Da nga gis ko ne jullit laa, boo ko laajee kañ la gëj ci Alquran da ciy juux rek, kenn xamul kañ la. Ñi far dugalal la ko ci biir julli gi, ba ngay julli far force nga jàng Alquran. Te daa ñëw ci jàng Alquran ngëneel yu rëy li mu làmboo, ak booy jàng julli, booy jàng Alquran ci biir julli, moo xam farata la ak naafila la, ni mu xuutee boo ko jàngee ci biti julli. Danañ ci wax, danañ ci yegg si ca wàllu woowa. Kon boo jàngutoon Alquran daal, bu julli dugalutoon Alquran daal, da nga gëj ci Alquran lool, te kon yi wu rëy dana la faat. Waaye tamit gis sa dëkkandoor nuyu ko day jafe ci ñu bëri. Yow nag ba nga faree julli jàkka ji rek, ci jumaa ji rek, ca mbooloo ma rek, nuyu xale nga dëkkandoor ya fa nekk yépp ci ndeyjoor ak càmmooy ak ña la féetee kanam. Kon daal Yàlla mënuñ koo fay li julli làmboo lii lépp nag. Moo tax Yàlla defale ñu ko ca noona. Jullee ngoog xam naa ne ak lenn ci li mu làmboo. Jullee ngoog ak ci ngëneel yu rëy yi mu ëmb. Jullee ngoog ak xiwu rëy wu mu ndar kepp. Kon nag góor ñi góorgóorlu leen ci te di ko sa njaboot ga. Jigéen ñi góorgóorlu leen ci. Bureaucrate yi góorgóorlu leen ci. Commerçant yi góorgóorlu leen ci. Baykat yi na ngeen ci góorgóorlu. Sama mbokki sàmm ya ca caawa ga na ngeen ci góorgóorlu. Ña ca cellule prison ya nañ ca góorgóorlu. Nañ nekk ca lali hôpitaux ya nañ ca góorgóorlu. Ñu nañ manee rek baax na. Suñ mënee taxaw baax na, suñ mënut ñu taxaw wéeru. Suñu mënut ñu toog ñàkk wéeru, suñ mënut ñu toog wéeru. Suñ ko mënut nag ndeyjoor nañ tëddee ak càmmooy ak jaaxaan yépp. Nuñ ko mënee nañ ko jullee. Donte sa xel mi rek ngay jullee, yooyu yépp danaa ci ñëw. Nañ ci góorgóorlu, julli lañ dese, comme ñun ñëpp mënuñoo joxe asaka.
Julli lañ dese, ñun ñëpp mënuñoo xaj Màkka. Julli lañ dese, ñun ñëpp mënuñoo xoor weeru koor. Julli lañ dese, ñun ñëpp mënuñoo jàng alquran. Julli lañ dese, ñun ñëpp mënuñoo jokk dëkkandoor ak bokk ga. Julli lañ dese, mënuñoo sax ci sàbbaal ak kabaar ak màggal Yàlla. Kon nag bu ñu ñàkkee julli, ñàkk nañ lu rëy rëy. Suñ ko defee nag, defaale nañ loola lépp. Yal na Yàlla dimbale leen te dimbale ñu, defal leen tawfiq ak taysiir te defal ñu ko, dëppale ñoo ngërmandeem ak naataangeem. Yàlla boole may ñu mujj gu rafet, may ñu texeeg àdduna ak àllaaxira, sotti ak leer ci ñun ak ci yéen, wàccee ko ci borom kër gi ak personnel bi ko jàppale ci liggéey bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.